Dajaloo ci kaas bi. Gis nga Fuuta, li ma la wax rek mooy dégg naa ñoom Pape Cheikh Diallo dañ leen di bàyyi. Yal na Yàlla def loolu ñu bàyyi leen, ndax buñ leen tëjee tëj leen ci tooñ leen. Waxoon naa leen ñoom Pape Cheikh Diallo dañ leen tooñ, kenn mënu leen a tëj ci dara. Waaw, Sénégal ñoo leen tooñ te Sénégal ñoo leen di setal ba ñu set. Dégg naa ñu naan amuñu sida.
Non, bul côté boobu xëy na yëgoo lu xew.
Lu xewati?
Côté boobu ñoom Pape Cheikh Diallo ak seen groupe ñu ngi nekkoon ay presque 100 personnes. Si 100 personnes yi, 23 personnes la ñu jot a bàyyi ba 30.
Ah, loolu bari na di.
Si ñooñu Zo Balde si la bokk.
Soda Balde.
Waaw, waaye Pape Cheikh Diallo ak Zal Mbaye ak Dabaax ak Jibi Darame, ñooñu ñëpp dañ leen di yóbbu tribunal ñu àtte ji leen. Information bu mujj bi démb, procureur dafa interjeté appel, te procureur fu mu mës a interjeté appel, ñi ñu tëjoon waruñu leen bàyyi. Mais finalement yëg nañu sànq ne que Zo Balde libéré nañ ko démb. Ak yeneen nit yu mel ni Zo Balde génn nañu kaso démb, toll nañ ci presque 30 personnes. Ñooñu ñëpp moom bàyyi nañ leen.
Ilaha illallah.
Waaw, Zo Balde kon moo ëpp sens Zal Mbaye. Zo Balde moo ëpp sens.
Man nag kaay ma wax la.
Waaw.
Kaay ma wax la.
Waaw.
Man ba ma déggee ni Soda Balde nga ca kaso ba, dama ne du fa yàgg, ndax Soda saf na làmmin, saf làmmin goo xam ne bu jàkkaarloog enquêteurs yi, jàkkaarloog juge bi da koy bàyyi mu dem. Xam nga Zal Mbaye moom dafay nekk di tàqamtiku, di woddoo ay dara ba ki di musóor ka nekk fa naan laay lay lulu. Ouzin Keita nekk fa di def yëfi dof naan ko man la Ouzin Keita. Waaye Soda Balde saf na làmmin, saf làmmin goo xam ne bu jàkkaarloo gars yi, parce que Soda Balde dafa yeewu. Soda fitwee rëy, dafa yeewu, dafa capable. Moo gën a yeewu mo ah.
Góor wala jigéen? Soda góor wala jigéen? Soda wa Soda.
Ah, xaw ubbi la Soda Balde.
Soda tur jigéen la di.
Ah waa, ma waa yow noppi rek yow.
Zo Balde.
Yow Oustaz xamoo
Zo Balde.
Zo Balde. Soda
Xamoo xamoo ubbi, xamoo yoos.
Waaw, moom la. Zo Balde.
Oustaz, xam nga luy Oustaz, xam nga lan mooy ubbeeg yoos?
Zo Balde nga ne Soda Balde dafa Ubbi mooy ñu joxe, ubbi us mooy ki jël, non wala
Oustaz.
Nga ne ubbi Ubbi mooy kii.
Oustaz. Oustaz, da ngaa dem gestu milieu bi wala?
Ah, damay dégg ngeen wax fii laa ngi dégg seen
Ah, déet, déggoo ko fii kay. Xanaa feneen nga ko déggee.
Oustaz, yaa ngi toroxal sa bopp.
Fii kay ñun man de xamuma. Man de xaw ma kuy juutu ki nu mu tudd, xaw ma ki ñuy juutal ki nu mu tudd.
Ngénte bi ah maam.
Boo xamee nag wax ñu.
Gis nga boo duggee nii nga def lef.
Waaw.
Ci poul bi nga def Waaw, ok.
Yow mi def compte Pape Cheikh Diallo bi, yaa ngi tooñati oustaz, yaa ngi koy may ay arc-en-ciel.
Yow oustaz.
Oustaz a ngi noonu dicté caméra am.
Yow-
Oustaz, compte Pape Cheikh Diallo bi ngi lay may ay arc-en-ciel.
Ah, moom ñëw na fee.
Pape Cheikh Diallo
Dafa bëgg a wax ne ko si ñoom nga bokk, mu ngi lay tuumaal de.
Damay rapporté, dafa ndànk.
Kali ñii kontaan parce que oustaz
Mu ngi lay tooñ de.
Tooñ na leen yéen sax, tooñ na leen. Ñëw na fële mu tooñ Pambaay, kii ni tooñ na Pambaay.
Oustaz li mu décortiqué, Mani li nga décortiqué kenn mësu koo décortiqué. Oustaz, nga ne lan mooy ubbeeg yoos? Décortiqué ko waat ko, lan mooy ubbi ak yoos? Ubbi sa micro nga wax ñu luy ubbeeg yoos. La ilaha illallah. Oustaz, ubbil.
Déglul, kii ni moom mooy ay cadeau te di bind Pape Cheikh Diallo seul. Keroog def naa live dal si kawam, mu ñëw di dal sa kaw yow. Naan Pambaay di dox kenn jàpp ko. Yaa ngi nii di toog a Pambaay, yaa ngi nii di toog a Pambaay di wax di taxé Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo dañu ko jàpp. Pape Mbaye bu ñu ko jàppee nii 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 nii. Kii da
Oustaz, dama ne oustaz, wax ñu loo xam ubbeeg yoos, foo ko xamee?
Non, déglul, déglul maanaam.
Déedéet, wax ñu lan mooy ubbeeg yoos.
Waaw, déglul, déglul, déglul maanaam.
Oustaz, balaa nga eggali foofu, xaaral tuuti. Baal ma tuuti rek, xaaral ma teg micro sëñ Pape, maam lu ma leeral. Merci beaucoup. Gis nga doomu aadama yi wala sénégalais yi, fleur bi xale bu góor bi di la may muy bleu, jaune, rouge, loolu ba muy am góor jigéen amagul ci kaw suuf. Góor jigéen ñi nag buñ jékkee-jékkee dem ba ne ñoom lii mooy seen couleur, tax ku dul góor jigéen ne couleur bi duma ko laal, loolu da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Ok, mën naa xam góor jigéen sol yërëm di la ko may nga ne duma ko laal, wala góor jigéen ñëw di la nuyu nga ne la duma la nuyu. Waaye ab couleur arc-en-ciel nga xam ne asamaan si sax parfois buy taw buy dënnu da ngay gis ñu ne la asamaan si def na arc-en-ciel, da ngay gis mu def lu rafet, nga bëgg ne da nga koy bàyyee góor jigéen ñi, loolu sa ñàkk fayda la. Gis nga France fii, seeni mbokk yi nekk fii xam nañ ne kaasu sax, kaas yi ñi naanee café day am couleur yooyu, te nit ñi dañuy jug si magasin di ko jënd.
Seen doom yi bu ñu demee école dañ leen di may ay guitare yu am couleur yooyu, dañuy jël di ko guitare. Ku ñàkk fayda nag ba naan lii couleur góor jigéen la, du ma ko laal, kooku sa problème la. Góor jigéen ne signifie pas couleur sàngam góor jigéen a ko moom. Couleur la bu Yàlla wàccee si kaw suuf, bépp doomu aadama am accès si couleur boobu. Asamaan si, ma ne la, da ngay jékki-jékki muy taw, nga gis ko mu def lii bu rafet, ñu ne eh, asamaan si def na arc-en-ciel. Loolu lañ koy tuddee. Waaw, ay góor jigéen jékki-jékki ne couleur boobu bëgg nañ mu doon seen couleur, nga ne danga leen ko bàyyee. Loolu ku leen ko bàyyee sa problème la, mais du question couleur bi rek góor jigéen yee ko moom. Fuñ ko moomee, fan lañ ko jëndee?
Waaye yow dama yàkkamti sa damay dugg ci xew li may ma si Ma ni ñoom dañoo dof rek te naïf, waaye xam nga ne arc-en-ciel, couleur arc-en-ciel bii, ñoom sëriñ yi ñu gëm téye woon nañ ko.
Dama leen di wax lu leer.
Sëriñ Mansour si borom daara ji, ba muy woote la paix, drapeau arc-en-ciel bi la téye. Boo duggee nga tàppe sëriñ Mansour si borom daara ji, moo njëkk a téye drapeau bi, yëkkati ko directement ci kaw asamaan si, ñëpp téye ko. Te yéen sëriñ yi ngeen gëm, ñoom Sénégal sëriñ yi lañ gëm, sëriñ yi la ñuy jaamu, sëriñ yi mooy seen lépp. Yéen yéenay bañ arc-en-ciel, waaye sëriñ yi bañuñu ko. Arc-en-ciel bi Yàlla moo ko tracé ci asamaan si. Arc-en-ciel Yàlla moo ko tracé ci asamaan si. Yéen nag ay dof ngeen, parce que dëkk bi ngeen ne du taw. Bu tawee Yàlla du leen won asamaan su bula si. Yéen da ngeen di taw, Yàlla xiin dëkk bi ba mu lëndëm. Yéen bu tawee Yàlla day xiin dëkk bi ba mu lëndëm ba arc-en-ciel bi du génn. Waaye bu ngeen demee ci dëkku tubaab yi nga xam ne Yàlla tawu yërmande la leen di taw, arc-en-ciel bi danaan nii. Waaw, waaye drapeau bii Sëriñ Mansour si borom daara ji, man xam nga du ma waxantu, man Pape Mbaye, te bu ngeen bëggee ma génneel leen photo bi, ñëw indil leen ko ngeen gis ko, moo ko téye woon nii drapeau. Xam nga man du ma waxantu, ndax xam naa am naa ay mbokk Tijaan, te xam naa ne yebuma Tijaan.
Doon andi photo bi, doon andi photo bi ba pare.
Photo bi yee, photo bi ñi nekk fii xam nañ ko, ñi fi ne dof yi ñoo xamul.
Andi ñu ko, mosuma ko gis.
Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi Mais ba mu koy wax, déglu ma, ba mu koy wax, xam nga lan moo xew?
taala.
Ah, ba mu koy wax, xam nga lan moo xew? Dañ doon wax ci affaire la paix. Lii drapeau la paix la, arc-en-ciel la paix la. Ñii dof yi ñoom ñoo ko téye di wax naan ab drapeau góor jigéen, drapeau góor jigéen, drapeau góor jigéen. Loolu c'était à, defe naa Casamance la woon. Ñi ma toppoon TikTok, ñi ma toppoon Snap, mës naa génne drapeau bi. Man leen drapeau bi loolu dara nekku ci. Mais yéen comme yéen ay dof ngeen, yéen ay waxi góor jigéen ak ay waxi lesbienne, loolu daf leen traumatisé. Moo tax bu ñu génnee drapeau bi nangama nangam, ngeen mel ni ay dof nii nekk ak seen yëfi dof yi. Bàyyi leen, may leen nit ñi jàmm. Nit ñi talatuñu ay waxi góor jigéen, talatuñu, parce que on est à 21e siècle. Nit ñi talatuñu loolu. Xam nga lu nit ñi tal? Xam nga lu nit ñi tal? Xam nga lu nit ñi tal? Nu ñu dundee, nu ñu lekkee, nu ñu naanee ak nu ñu tegoo ci yoon woo xam ne ku ne da ngay am sa yëfi bopp. Waaye jamono bii ñu ne ay affaire góor jigéen ak nangam, nit ñi taluñu ko. Yow imaam boo ko taloon tey, mani yow imaam boo ko taloon, may ma, may ma imaam, yow boo ko taloon tey, may ma, may ma, yow boo ko taloon tey doo toog France googu, ndax nee nga, ndax xam nga ne góor jigéen fu mu wàcc nee nañ mbugalu Yàlla dafay wàcc. Kon yow da ngay toog, mani kon da ngay, waaw, loolu danañ wax Sénégal. Sénégal la ko wax, aaya Sénégal.
Sénégal loolu amul.
Aaya Sénégal ñoo ne góor jigéen fu mu nekk mbugalu Yàlla dafay wàcc. Te sénégalais yaa nga fees biir France. Imaam, yow lu la teree dem màkk? Tey boo demee ci ambassade, dama ne tey boo demee ambassade Arabie Saoudi doo gis benn sénégalais ci rang fa. Boo demee ambassade Égypte doo gis sénégalais rang fa. Soo demee ambassade Makka doo gis sénégalais rang fa. Dëkku julliti, may ma ma ñëw, ma ni dëkku julliti doo gis benn sénégalais dem rang fa di ñaani visa. Sénégalais fi ñuy dem di ñaani visa fes fa dellu mooy dëkku góor jigéen ñi, mooy Amérique, Europe, yooyu nga xam ne góor jigéen ñi dañuy def ay mariage ak nangam, te yéen a nga fa, fa la ñuy gàmmoo. Dañuy dem ci dëkku góor jigéen ñi di fa gàmmu, di fa màggal, di fa def lépp, parce que xam nañ ni foofu la teraanga gi nekk, parce que foo xam nañ ni foofu la sutura gi ne, parce que xam nañ ni foofu la wërsëg bi ne. Kon yëf yi du ay affaire arc-en-ciel la, kii góor jigéen la, kii nangam. Gis nga yëf yi lan la? Ku ci nekk sa xol mooy sa gaynde. Nit daal da ngay setal sa xol, bañ a nekk naafiq, bañ a mel ni Aïda Paquet. Waaw, bañ a def comme Fouta Tampi. Nit da ngay sincère, sincère sa digganteeg sa borom. Yàlla rek moo xam ku baax ak ku bon. Yéen a ngi nii tey bu ñu doon wax tey, tey bu ñuy wax kay da ngeen naan sénégalais ñoo gën tubaab yi, sénégalais ñoo gën a xam nekk tubaab yi ay jullit, sénégalais ñooy dugg àjjana, parce que loolu ngeen gëm. Mais tey Yàlla mi ngi nii tey jël yërmandem gépp ak xéewalam gépp ak teraangaam gépp dem këpp ko tubaab yi. Yàlla mi jël teraangaam këpp ko tubaab yi.
Gën leen punir la, pour gën leen pour gën leen punir yomal xiyam la.
may ma Dama lay wàcce, dama lay wàcce, bu ma yéegee nga ñëw. Comme que doo ma déglu te dama nekk ci xew, dama war a wayaane, aw ma temps jokkor maa jël jokkar leen bi, déglu ma. Man ma siifee kenn du ma dog. Dama ne tey Bu doon Yàlla tey suñu Borom subhaanahu wa taala dafay juger comme yéen ni ngeen di juger, su doon Yàlla da leen di topp comme yéen seen xelu dof bii ngeen yor, seen mentalité bii ngeen yor, kon Yàlla du jël tubaab yi tey teral leen. Mais Yàlla moo leen bind bind bu rafet, teral leen, teral seen dëkk yi. Dëkku tubaab yi ay 52 dëkk ngay gis. Ñun Afrique benn dëkk boo xam ne 10 pays moo 10 régions moo ci ne, yëpp pauvre. Tubaab yi da ngay gis seen dëkk yi mu am 52 régions, dëkk boo ci dem naat, chaque jour day taw, te bu tawee taw bu jàmm ak salaam moo fay ne, tawu yërmande moo fay wàcc, dëkk bi set, xéewal yi sax, oto yi baawaan, tali yi set, ñax yi génn. Ñun nag, ñun ñi ne tubaab bi baaxuñu, ñun ñooy ñu baax ñi parce que ñooy julliti. Ñun bu taw amee mbott yi génn, inondation am, xar yi di dee, monaat yi di dee, muus yi di dee, kër yi lap, xaj monaat mbott yi naa ŋooxee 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 ŋooxee. Donc tey loolu boo ko naree wax, ngeen dem ba yombal xiyaam, ñu leen di gëmloo ne bu ngeen demee yombal xiyaam, Yàlla yéen lay jël dugal leen àjjana, tubaab yi da leen di dugal safara. Dama ne bu ngeen demee ba àjjana, mën ngeen dem ba àllaaxira, Yàlla jël tubaab yi dugal leen àjjana, mënu leen ci dara, parce que tey Yàllaa ngi ni jël teraanga àddinaam bépp jox ko tubaab yi te mënu leen ci dara. Yàllaa ngi jël li mu baax le ci kaw suuf, teraangaam yu baree bare jox na leen ci, mais yéen nekku leen ay nit ba mun koo jëriñoo. Li Yàlla jox tubaab yi loolu la leen jox, mais yéen comme que yéen iñaananteeg soxorante loolu ngeen tal, amu leen yërmande, du ngeen dimbalante, soxorante, du ma dem waaye keneen du dem, tubaab yi taluñu loolu. Gis nga fii mi ngi calme, guddi gaa ngi nii jot, ñëpp ngi ci seen kër yi gaare seeni oto, kenn du dajji oto jàmbur, kenn du sàcc oto jàmbur, du ñu tànqalaate. Tubaab yi fokk nañ àqu dëkkandoo. Doo gis ku fi làng sabar, doo dégg sabar. Xew mi am na waaye ci biir appartement bi dañoo wàññi musique bi. Doo gis ku làng ay cant, doo gis ku làng daayira. Guddi gi du jot nga dégg kuy xoos gerte caab bi naan xoox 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 xoox, yooyu yëpp amu fi parce que dañoo am respect. Moo tax gisoo dëkk bi asamaan saa ngi nii rafet, gis nga def ay nuages yu leer nañ, mi ngi nii bleu bi nekk nii, nuage yi nekk nii, parce que dañoo respecté doomu aadama, respecté dëkk bi, respecté suufu Yàlla bi. Ñun nag boo demee ñu ngi gas ay foos, ndox maa ngi taa, ñee ngay cant fee di yuuxu, malaat yaa nga tëdd war a liggéey, war a dem hôpital suba, ñii ñu ngi war a dem liggéey ji suba, ñee ngay tànni biir, mbër yaa ngay def open press, ñii ñu ngay mbapat, ndëppkat yaa ngay daanu, ñu leen di sotti ay soow, parce que dañoo respecté wul suñu bopp, respecté wuñu suufu Yàlla bi, respecté wuñu benn réew. Donc loolu mooy problème bi. Mais taxaw rek tubaab yi, tubaab yi, dama ne tubaab yi li ñu gënee, barke alxuraanu karim, tubaab yi li ñu gënee bu ñuy simmi, bu ñuy tëdd duñ ko simmi. Tubaab yi jikko la ñu gënee ak am yërmande ak rafet xol ak am éducation, parce que éducation dong mooy nit. Soo demee ci dëkku tubaab yi, yow mi nga xam ne sax sénégalais nga wala gambien wala malien wala guinéen wala africain, boo ñëwee ci dëkku tubaab yi par la force da ngay yaru, parce que da nga ñëw fekk ñëpp yaru. Mais soo demee Afrique bassesse ngay def. Tey da ngay gis kay africain boo xam ne tey mi ngi nii Amérique, su ñëwee ba ci feu rouge day taxaw, su ñëwee ba ci stop day taxaw, su lekkee da koy dem dugal ci mbalit. Mais bu delloo Sénégal tey, bu rombee feu rouge day dem, su rombee stop day dem, su lekkee da koy sànni ci mbedd mi, parce que danaan fii mooy mbalit mi, fii mooy bàmmeel bi, fii mooy dëkku non respect. Mais bu ñëwee ci dëkku tubaab bi da koy respect. Pour lan? Naka ngay ñëwee ci dëkku jàmbur respecté ko, soo demee sa dëkk jàppee ko mbalit? Ngeen bëgg dëkk boobu développé, du mës a développé. Yee, parce que dañu soxorante, dañu iñaanante, ñii kenn talul kenn, ku ne yaa ngi dëkk ci sa appartement di dund sa dund, di lekk sa lekk. Léegi nag loolu ñoom liñ ñu gënee, ñoom wan nañ ñu ko ba ñun ñooy dem di leen sonali. Ñoom sonalu ñu de. Tubaab yi bu ñu ñëwee Afrique benn fan lañ fiy def wala une semaine vacances ñibbi. Ñun nag ñooy ñëw toog ci seen dëkk yi di fi xaar këyit ba xaar fi bàmmeel. C'est rare nga gis tubaab bu deewee Afrique ñu yóbbu ko Europe. C'est rare, du ma ne amul, c'est rare. Mais ñun africains yi dañuy dëkk Europe ba dee fa, ñu ñuy yenu di ñu yóbbu Afrique. Parce que problème bi mooy dañoo yàq sañu dëkk ba pare di ñëw di xaaraan ci dëkku jàmbur yi. Buñ ñu waxee nit ñi taxaw naan ñu ñun yombal xiyaam la ñuy am. Yombal xiyaam naka nga koy amee te sa xol setul? Yombal xiyaam naka ngay duggee àjjana te sa xol laabul? Yombal xiyaam naka ngay duggee àjjana di def lu bon? Yombal xiyaam naka ngay duggee àjjana di liggéey sa nawle? Yombal xiyaam naka ngay duggee àjjana di dem ci ay sëriñ, di dem di yóbbu turu jàmbur, di suul ay béjjën, di takk ay téere, di bokkaale Yàlla? Loolu naka ngay duggee yombal xiyaam? Naka ngay duggee yombal xiyaam boole koog di iñaan, di soxor, di yàq doomu aadama? Te yooyu yëpp tubaab yi duñ ko def. Nañ waxante dëgg, bàyyi leen nit ñi. Arc-en-ciel, man dinaa jënd drapeau arc-en-ciel bu mag taf ko ci sama saal bi ba kenn ne ma mbaaye lii nga taf lan la. Ngan di maami drapeau, ñaw ci sabadoor, ñaw ci musóor, ñaw ci caaya, ñaw ci sër. Xam ngeen ma man, nañ waxante dëgg, may leen nit ñi jàmm. Ah, Kaliphone maa ngi duggaat wayaani Fuuta Tampi nag suba kaabi dañ koy ngénte, dañ koy belli laat de.
Dëkk bi day yëngu ndax yow Sàll Ngaari, Yàlla moo la teral, Yàllaa la suturaal, Yàllaa la defal la te xéewal gu mel ni talaatay ndeer. Waaw, ñu ngay may géwél yi, may ma ma dem kale, ñu ngi may géwél yi. Maa ngi dem siifaat. Imaam yéegal, xam naa bu yéegee nag dina ma yekk lu mel ni talaatay ndeer ndax maa ko wàcce. Tey la may jëw waaye duma ko dégg ci xew bi laa ne. Waaye sañ muy yéen ah. Ah, dama doon wax téléphone. Dañ doon jaay. Doomi jàmbur, doomi jàmbur. Ay waay, ah ay. Yaa baaxul. Maye goo ma xaalis de te yaa ngi dem. Doo ma may xaalis bala ngaa dem.
Boo juddoo Bawol, alal du la fëkk, doo teg kenn bët, doo ñeeku Yàlla bu. Gëm suñu bopp bu bëri jom, ñun la waa Bawol, lu ñu song daal liggéey lañ. Ku fa dëkk tey. Lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus.
Téye micro bi nga baal. Waaw, téye micro bi, comme wax nga ci nga wax ba pare, mais ñu wax ci nga wax. Mais téye micro bi nga baal.
Baawal imam, imam.
Pambay, téye micro bi nga baal. Yaa dañ koy enregistré, dañ bañ ñu enregistré ko. Téye micro bi, téye micro bi nga baal ñu.
E Buuso.
Pambay, téye micro bi, ma am lu ma wax si nga wax léegi. Pambay, téye ma rebondir si li nga doon wax léegi.
Ñun imam la ñu bëgg. Man imam laa bëgg. Ñun imam la ñu bëgg.
Ñu bëgg. Ñun imaam la ñu bëgg. Man imaam laa bëgg. Man imaam laa bëgg. Ñun imaam la ñu bëgg. Ay
Sëñ Pape, maa lay kii ba si kanam.
Waaw waaw.
Oui, Pape Mbaye, bay ñu wax tuuti. Kenn dajal micro bi 2 minutes.
Ba jaxase tànk ba yuuxu.
Teel micro bi 2 minutes.
Sa sabar gi doo ko dawati. Ñun imaam la ñu bëgg.
Pape, may 2 minutes.
Imaam. Imaam.
Pape Mbaye daal masa masa.
Ay Caam imam Baba Caam imam imam.
Waaw, maanaam Pape, léegi maanaam maanaam
Caam Babel Caam imam Caam imam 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 yaay borom laam ma. Waaw waaw.
Xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, Pape, xale bi, xale bi si kanam caméra bi. Pape.
Ay waay. La ilaha illallah.
Pape, motul bët baaxul, bët alxayna bët baaxul, bët Pape otul bët, motul bët ak làmmiñ baaxul. Pape, motul bët ak làmmiñ. Xoolal 8000 personnes ñu toog gis. Ay Pape, déglu.
Waaw waaw.
Adduna tukki na, adduna tukki rek moo si des, tukki adduna moom fu mu ne nii tukki rek si des. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, moom sànq mi ngi wax mu ne maanaam drapeau góor jigéen dara nekku ci. Drapeau góor jigéen ñoom ñoo ko féetewoo, da ngeen koy bàyyi ñoom, ndax yéeféer buy def benn teinture, yow jullit mun nga teinte dara nekku ci. Maanaam teinte bu ñuul moo xaraam, mais teinte boo demee ba koy def, gis ni ab yéeféer da koy def pour mu nekk ab vedette, yow bul def teinte boobu, dafay xaraam ngay def teinte boobu. Kon drapeau bii nga xam ne góor jigéen ñoom ñoo ko féetewoo, da ngeen koy bàyyi ñoom, ndax xam ngeen gis ngeen fi bi Wally Seck solo yëre t-shirt bi, coow lu rëy la andi Sénégal. Kon yéen ñii naan ay drapeau dara nekk fi, drapeau bi dara nga ci ba dee. Góor jigéen góor jigéen la, kenn du ko daganal Sénégal tey, kenn du ko daganal Sénégal ëllëg. Góor jigéen bàkkaar la ci bàkkaar yu mag yi bu xaraam. Góor jigéen bu ñu ko kenn forcé, kenn duñu forcé naan sàngara, bu ñu kenn forcé carte xaalis, bu ñu kenn forcé maanaam Yàlla tere xelu ndaw, kenn duñu ko forcé, ndax yi ñu Yàlla tere xelu ndaw, jullit da ci war a tënku ci bàyyi caaxaan. Góor du fecc, du musique, du takk seen or, góor du takk seen or, du fecc si ay biiru ay góor ay jigéen, Du sax fecc moom moo jabaram, buy fecc sax bu jabaram di koy xoolaat. Loolu sax kenn santaane ko. Mais nag dañoo mooy Yàlla, di nekk, dañoo nekk ci mooy Yàlla ba nar a xëy dee ci mooy Yàlla. Te Yàlla dafa wax mu ne wala tamutunna illaa wa antum muslimin, bu leen dee mukk fekk nekku leen ay jullit, ay dëgg dëgg jullit. Dëgg dëgg jullit nekk góor buy dee day def affaire góor, day fekk mu def yëfu góor. Dëgg dëgg jullit bu jigéen bi tamit buy dee day fekk mu def yëfu jigéen. Mais góor buy jigéen jigéen wala jigéen buy góor góor, yonent bi nee na Yàlla rëbb na leen, dañ leen génn ci kër yi, dañ leen dàq ci kër yi la wax. Waxuma góor jigéen yi de, mais góor boo xam ne dafay def yëfu jigéen wala jigéen bi def yëfu góor, yonent Yàlla Muhammad nee na Yàlla rëbb na leen, génn leen ci kër yi, génn leen ci kër yi. Mais yéen nekk da ngeen jël góor jigéen bi sax di ko fat ci kër yi, masama góor jigéen ki jigéen jigéen. Ndax yéen Sénégal bu góor jigéen amee foofu doole, yéen jigéen yi la, yéen leen def ay xarit, yéen di leen oo seen ngénte yi ak seen xew yi, di caaxaan ak ñoom, di yëkkati yëkkati ci kaw. Da ngeen ragal Yàlla, da ngeen ragal Yàlla, da ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mooy aaya bi Yàlla mujjee wàcc. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Da ngeen ragal bés bi nga xam ne si ngeen a dellu si Yàlla. Bés boobu nee na Yàlla nee na bu ngeen ñëw si man, benn bakken duñ ko léser. Ku nekk dañu rétribuer si li nga nekkoon doon def, ku nekk li nga nekkoon doon def. Man daan ko do sàngara woon, damay xëy nekk ci baar yi suba suba bu guddi, nekk ci baar yi, dañ la ko fay. Man carte ko xaalis woon, damay xëy suba bu guddi di carte xaalis, dañ la ko fay. Man njaalo kot laa woon, damay xëy suba bu guddi di njaaloo, dañ la ko fay. Man caaxaankat laa woon, damay xëy suba bu guddi di caaxaan, dañ la ko fay. Te Yàlla waxul ñu caaxaan, nee na binduñ ma pour ngeen caaxaan, dama leen bind pour ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla bi ñuy defee yëpp di nekk di daw ci àdduna bi, loolu Yàlla taxul mu bind ñu. Yëpp seytaan moo ñu ko andil. Yi ngeen gis ni yëpp seytaan moo ñu ko andil pour ànd ak ñun dem safara. Mais Yàlla sant ñu lii, yonent bi sant ñu lii. Yi ngeen gis ni comme Pape nu mu nekkee ni tey nii nekk si jàmmam, seytaane rek la. Lii muy def nii du dara du seytaane, du say ko de, du jàkkaar daf ko tey, da ko bëgg du ko def, déedéet. Seytaane moo ko jàpp ci poñ, da ko jàpp ci ruq. Kon lu ñu leen jàppee ñeneen ci ruq, moom ci ruq bi la ko jàpp, am na ñeneen ñu mu jàpp ci yeneen ruq. Ma ngi fii ci ruq bi dañ ko jàpp. Am na ñeneen ñoo xam ne seytaane dañ jàpp ci njaaloo, ñoom balaa ñoo tëdd il faut ñu njaaloo, muy góor ak jigéen nekk. Am na tamit ñoo xam ne Yàlla seytaane dañ jàpp ci sàngara, ñoom balaa ñoo tëdd il faut ñu màndi doo ko mën a tëdd nelaw. Am ñoo xam ne seytaane dañ jàpp ci leneen ak leneen, ku nekk am na fu la seytaane jàpp. Ndax lan la? Parce que da ngeen gumba si woote Yàlla. Yàlla bu teree bàyyiwu leen, yonent bi tere bàyyiwu leen, Yàlla digle defu leen, yonent bi digle defu leen. Da leen bàyyi ak seytaane. Yàlla bu ma da leen bàyyi ak seytaane, da leen bàyyi ak seytaane. Wa man yaxsu an zikri rahmaanu nuxayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarinun wa annahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsabuuna innahum muhtaduuna. Nee na ñi nga xam ne man Yàlla su ma leen woowee si ay bàyyi leen ak jël def leen ñu bañ, yonent bi oo leen si def bàyyi leen ak def leen ñu bañ, dama leen di boole ak benn seytaane boo xam ne moo nekk seen compagnon inséparable. Te seytaane boobu ngeen àndal mu nekk seen compagnon inséparable nekk, nee na ñoo leen wàcc sama yoon man Yàlla. Ngeen yaakaar da ngeen nekk si dëgg te nekkul si dëgg. Pape Mbaye mii koo xool tey nekkul si dëgg, day daan da ngay font parce que dëgg laa nekk. Te li mu nekk nii yéen xam ngeen du dëgg. Ab góor taxaw takk sa seen or di fecc di tëmbal di lëmbal teg si ay biir ay jigéen def yaakaar ne dëgg la, di du dëgg. Yàlla bëggu ko, Yàlla gërëmu ko tey, gërëmu ko ëllëg. Ak keneen ak keneen nag lu muy def, li mu nekk di def. Man mii dama doon nekk ci affaire mel noonu, dem di jaxasoo si boîte de nuit yi, di jaxasoo si chicha yi, di jaxasoo si lu nekk. Dama ko doon def, yaakaar dama nekk si dëgg. Mais bu la Yàlla bëggee da la si génne. Mais pour Yàlla génne si nekk, da ngeen di góorgóorlu. Bu ngeen fekkee bu ngeen buggee, da ngeen bëgg Yàlla génne si li ngeen nekk nii, da ngeen di góorgóorlu di jéem a baax pour Yàlla baaxal leen. Mais ku jéemul baax, Yàlla du la baaxal. Ku jéemul baax, Yàlla du la baaxal. Yàlla nag neen damay jégale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale boo si deewee. Mais du càggin nag ngeen bàyyi bàkkaar yi, ndax Yàlla dafa bëgg bu ñuy dee ñun doon ay jullit, te jullit bu muy dee du dee ay bàkkaar, nekk si ay ñaawteef. Nañu ragal Yàlla, ñu dellu ginnaaw si lu bëri, te xam ne adduna bi dafay naxaate, comme ni ko Yàlla waxee, adduna bi dafay naxaate. La vie est trompeuse la Yàlla wax. Nee na adduna bi du def dara lu ay naxaat, day naxe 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 naxee mbaay. Ndax ku du fi waay am booy dem doo ko yóbbu, kenn du yóbbaale dara booy dem. Te yooyu ñu nekk di daw di njëkkante yëpp lan la? Alal ak ay doom. Nee na Yàlla xam na ko, nee na alal ngeen nekk di rivaliser, di njëkkante ay alal ak ay doom ba dugg seen biir bàmmeel. Bu ngeen andee la ñëw ay andi ay jëf yu baax. Ku Nekk yaa ngi utee alal lu la neexee, ku nekk yaa ngi def lu la neex sa àdduna. Kenn faaletul Yàlla, kenn ragaltul Yàlla. Wala yonent bi lu mu tere yëpp kenn bàyyiwu. Yonent bi tere na ay photo ci biir kër,